Xasiida gi ma yore wala xaddi karram naa bani aadama lañ koy wax, noonu la ko Sëñ Tuubaa tuddee. Muy xasiida gu am solo, lépp di kéemaan. Waaye tey dinañ leen ci jukkil benn bayit boo xam ne képp ku koy faral di wax, Yàlla dana la ubbil say buntu, Yàlla dana la defal ay may, Yàlla dana la defal wërsëg wu yaatu lool ci barke xasida gi, ci darajay kun fayakun. Xam ngeen ni Sëñ Tuubaa demoon na ba wax ne yaa jaaxilan xattiya fawqa zanni wa zanna xayri yaa azimal manni. Yow Yàlla suñu borom mi nga xam ne def nga sama mbind mu kawe sama njortu, kawe njortu ku dul man, yow mi nga xam ne yaay borom xéewal yu màgg yi, yaa màgg ay xéewal. Dellu waxaat ne ah taytanil baaqi bi jaaxir waaqi jumlatama talabtu fi awraaqi. Lépp lu may sàkku ci samay këyit, sama xasiida yi ni ma koy sàkkoo, lépp la ma Yàlla di jox. Waxaat ne ax taytanil baaqi bi jaahir waaqi fawqa allazi talabtu fi awraaqi. Yàlla ci barkeb yonent bi la ma joxe lu kawe li ma doon ñaan ci samay xasida. Moo tax am na benn bayit bu nekk ci biir xasida gi: fattaahu waxaabu yaa razaqu yaa maliki liftax wahabliya warzuqli bikun laana. Fattaahu, yow suñu borom mi nga xam ne yaay ubbee waakoon bi, suñu borom mi nga xam ne mooy ki nga xam ne mooy ubbi buntu xéewal yi. Waxaabu, moom mi nga xam ne moom suñu borom mooy maye waakoon bi, mooy may xéewal yi. Razaqu, bul fàtte def na fattaahu waxaabu yaa razaqu, yow mi nga xam ne yaay wërsëgalaakoon bi, yaa maliki, yow sama buur di sama borom, liftax, yàlla na nga ma ubbil samay mbir, wahabliya, yàlla na nga ma defal say may, warzuq nii, yàlla na nga ma defal wërsëg, bikun, ci barke bi kun fayakun. Bayit bi képp koo xamante ne yaa ngi koy faral di wax boole ko yenn ju sell, Yàlla dana la ubbil say buntu, dana la defal ay may, dana la defal wërsëg wu yaatu ci barke bi kun fayakun. Moo tax mbindum Sëñ Tuubaa benn bayit képp mën nees na cee amee lu nekk àdduna ak àllaaxira. Ñi ngi lay ñaan nga partagé ko ngir ñépp mën cee jëriñu, incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.